عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ko yaakaar naa ñi may seetaan te xam ma, xam ni ma xamee Cheikh Bara, danañ ma xeeb.
Dëgg la.
Cheikh Bara, audio yi, groupe bi mu ko waxee, groupe bu tudd Xel am Koom la. Groupe ba man maa ngi ci biir. Jamono ya muy wàccee audio yi ca mars ba la génn, audio yi sama kanam la wàccee, ma déglu ko. Ñu dem ba jëmmi jamono audio yi génn. Kon du audio yu ñu defee ci ay auberge, du audio yu ñu paasante, du audio yu bees. Audio la yoo xam ne ay maanaam at la ca gannaaw.
Loolu nëbbu sax doo ko def ci groupe.
Ah.
Man ko looy nëbbu doo ko def ci groupe.
Waaw, looy nëbbu, xam nga sax booba.
Amaana ña ko jénne aussi.
Non,
parce que waxi
dugaluñu ko ci groupe. Loolu laa bëggoon leeral. Mu ne benn xale bu jigéen la newaloon ci Audio yi transféré ko ci téléphone.
Voilà, loolu laa ne, loolu laa ne. Waaw kay, loolu laa ne du dëgg. Audio yi, maanaam maa ngi door a comprendre nekk ak xale bee ñàkk a nekk moom wóoruma. Mais en tout cas audio yi moom du lu Cheikh Bara doon wax ak ab xale bu jigéen. Ndax Cheikh Bara nekk naa xale bu jigéen, nekk xale bu jigéen moom, loolu Cheikh Bara mooy génn tontu ko boppam, wala ña nekkoon ak Cheikh Bara fan yi ba xam fu mu nekk. Waaye looloo li ma waxoon ci mbirum Ousmane Sonko meek Adji Sarr léegi laay wax. Mooy li may gëm te l'islam sant ma ko. Mooy ku ma fekk ma toog dama naan la du dëgg, demul ci ab auberge, àndut ak xale bu jigéen. Ndax loolu mooy li nga xam ne moom laay fas ci sama xol, bañ ci am bàkkaar. Bu dee jëmmi audio yi indi coow li nag, ñu naan Cheikh Bara wax na nangam Ousmane Sonko, wax na nangam Ousmane Sonko, audio yooyu moom mi ngi duggee ci biir groupe bu tudd Xel am Koom la. Jamono yo ko Cheikh Bara di dugal, man mi ci ñi doon administrer groupe ba ca laa bokk. Cheikh Bara nekkoon ca groupe ba, ñu bokk ca nekk depuis 2016 ba fii may waxee yow ba tey ci suba. Léegi nag audio ya dugg fa, loola yàgg na. Mu dem ba jamono jii tey ñu jàpp ne Cheikh Bara peut-être xëy na ay position wala dara, ñu dem génnee jiwaat audio yooyu, wane ne waxi démbam wuute naa ak waxi tayam. Loolu mooy débat public.
Si jamonoy couvre-feu bi la woon.
Waaw, ci jamono yëf yi door a xew la. Maanaam bi mu koy wax boobu, Ousmane Sonko génnagul wax, wala boog bu génnee wax it day door a génn wax. Mais booba, voilà, booba la Ousmane Sonko génn wax. Mais après nag bi Adji Sarr génnee, Maître El Hadji Diouf génn, seen wax yi am ay contradictoire. Li may wax nii mooy ñun fee yi ñu doon dund ci biir groupe bi. Man mii nga xamante ne Yàlla dogal na ma xam Ousmane Sonko, Yàlla dogal ma di ko gis léeg-léeg. Jamono yooye bi loolu amee, bi Ousmane génnee wax ne sama ndigg da doon metti, ma yóbbu, daan naa jël gereesu yeew, daan naa def nangam ca groupe ba, audio ya ma ca wax tey, ku ko génnee woon buñ ko tegee danañ ne waaw, sa waay mi moom wax ji mu wax Ousmane Sonko nan la ko mën a waxee? Parce que fa Cheikh Bara doon waxee ci ay audio, ñunu neen la, ay xarit yu nekk suñ biir la di wax ay audio. Booba maa ngi wax ne man de jaaxle naa, parce que tekk gi état bi ne tekk booba léegi defut benn réaction. Wax dëgg yàgg, man jaaxle naa. Man personnellement, bi ñu njëkkee wax yëf yi, ba ma duggee ci groupe ba, dama leen ne Ousmane Sonko mi ma xam moom demut ci ay salon di maasew ji. Loolu sama bakkan laaj tegoon. Nga xam ne bi mu génnee wax ne demoon naa ndax damaa feebaroon, guddi googu yëpp ña fa nekk man lañ fanaanee kaañoo: ana oustaz, doo ñëw wax nag, ana oustaz, ñëwal wax nag, yaa ne woon sa waay demul, yaa ne woon sa waay dem na. Cheikh Bara ci contexte boobu la tolloon, jël ay position wax nangam. Bi mu demee ba mu yàgg, am na yeneen audio yoo xam ne bu ñu ko génnee, Cheikh Bara ngi ci génn di wax ne audio yi nga xamante ne di wax ne bi ma xoolaatee yëf yi ni mu demee woon, léegi xam naa ne nag sa waay mii deful dara, ay complot la. Pourtant audio yëpp benn weer wi la, wala boog ñaari weer yi nga xam ne ci lañ nekk la. Mais dañoo tànn yi ñu jàpp ne mën na koo déstabiliser, wala mën naa indi beneen soppite ci guerre bi fi mu toll, ñu génnee ko ci penc.
Kon audio yi, ki ko génne ci seen groupe boobu la nekk?
Non, xawma ko génnee.
Loolu laa bëggoon ñëw parce que
Mais Oustaz nag, man nag maa wax loolu. Kon ki ko génne si groupe bi la nekk.
Waaw, non.
Mais xamoo ki ko génne, mais si biir groupe bi la nekk.
Léegi d'accord naa.
Waaw, si biir
gannaaw ci groupe bi la ko waxee. Est-ce que moom ci boppam sax mënu koo génnee def ko ci téléphone am, envoyé ko keneen moom en personne, wala xam nga loolu nit a koy xam. Mais man kon xawma ko génnee. Man moom li may wax moom manees na ko waxtu ko déglu dégg ko. Mooy li ma wax mooy la mu wax audio yi envoyé wu ko personne. Ñaari groupe a am: groupe bu tudd Xel am Koom la, yàgg na, ak groupe bu tudd Xalaat. Groupe bi tudd Xel am Koom la, ci la waxee yenn audio yi. Benn audio bi ci des ci Xalaat la ko waxee, mooy bi muy tudd turu Ablaye Lo. Bi mu naan Ablaye Lo boobu, beneen groupe la boo xamante ne nii gaa yi nga xam ne ñoo doon jalgati sarti Xel am Koom la mi, bi ñu leen génnee, ñoom ñoo mer ubbi beneen groupe boo xamante ne moo tudd Xalaat. Nga xam ne ñun ñoo ngi ca bee, ñoo ngi ca bii, parce que ñëpp suñu xarit lañ. Fooy fii la waxee lii, fii la waxee lee. Loolu nag mooy information yi ma ci mën a joxe.
Mbiru audio yi tamit.
Waaw.
Ko jokkala.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.